Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. ANACIM moo dellu si waat di leen indi seen xibaar météo. Weekend bi ñu ngi xaarandi incha allah ngelaw gu fort goo xam ni ci niñ ko xaymaa dina weesu 40 kilomètre waxtu bu ne, te ñu ngi am yaakaar am ko incha allah ci diggante Ndakaaru ak Mbuur bu samedi jotee ci guddi bi, donc ci guddi gaaw gi bu 9 waxtu jotee jàpp fajaru dibeer ci 6 waxtu incha allah. Ci noonee nag ñu ngi leen di ñaan ngeen bàyyi xel bu baax xibaar googu. Ci noonu dañuy jugee ci géej gi ñëw ci jaww ji, xool liñ ci am, te gis nañ ni incha allah bu guddi jotee dinañu am ay niir yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ci réew mi, niir yu nar a jugee géej nar a muur daanaka asamaan si ci gox yu bëri. Te ci noonee nag looloo nar a woy incha allah ba ëllëg ci digg bëccëg daanaka jàpp ngoon, ak ngelaw goo xam ni buñ ko xoolee dina jugee ci lii ëpp ci boori bët gànnaar, waaye tamit ci boori penk dinañu am ngelaw goo xam ni dina ëpp daanaka xaaju réew mi. Prévision guddi tey ji liñ ci gën a gis bokk na ci niir yoo xam ne dinañu takku lool ci boori bët saalumu réew mi, muy diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ba sax daanaka boori Kédougou. Te ci noonee nag lii des ci réew mi asamaan si léeg-léeg dina ami ay niir yoo xam ne dinañ fa doxantu ak température yoo xam ni xaw nañoo yokk tuuti, ndax dinañu gis ni température yi lu mu néew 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 dinañu tolloog 20 degré ak benn, moom la ñuy am incha allah ca Louga wala ca Saint-Louis, am ko sax ca penk réew ma ca boori Bakel. Te dinañu gis ni ci digg réew mi température yi ci lii ëpp dinañu tolloog 20 degré ak ñaar. Diggante Ndakaaru nag jàpp Tambacounda ak Kédougou, foofee la ñuy yaakaar température yi nga xam ne ñoo nar a gën a kawe, ñu nar a tolloog 20 degré ak ñeent. Bu ñu demee ba ëllëg incha allah dinañu wéy di nemmeeku tàngoor ci réew mi, rawatina ca booru penk ak ngelaw gi nga xam ni moo naree jugee ci boor boobee nar a laal daanaka li des ci réew mi. Température yi tamit xaw nañoo yokk tuuti, ndax 40 degré ak benn la ñuy xaarandi incha allah ca Matam, amaat ko ca Linguère ak Kaffrine, muy température yi gën a kawe incha allah. Te ci noonee nag boori Bakel dina fa nemmeeku 40 degré, 39 degré, 37 degré ñu koy xaarandi incha allah ca Kédougou. Tambacounda moom nar a am 40 degré tolloog le ko Fatick. Ci noonee nag dinañu gis ni même boori soowu réew mi température yi dinañu xaw a kawe tuuti, weesu 30 degré ak juróom, ñi ngi am 38 degré ca Thiès, nara am incha allah 38 degré ca Mbour. Boori Ndakaaru nag température bii gën a néew foofee lañ koy xaarandi incha allah, mu dara tolloog 31 degré, donte tàngoor gi dina fa desandi incha allah ca bis ba. Ci noonee nag di ngeen gis ni asamaan si ci lii ëpp ay niir yu nar a doxantu si la ñu nar a am, ak léeg-léeg jant boo xam ni dina xaw a fës tuuti. Mbokk yi, ñu leen di fàttali ngelaw gu foor gi nga xam ni moo nar a ëpp gox yi nga xam ne ñoo féetee ci diggante Ndakaaru ak Mbuur ci boori géej gi. Te ngelaw googee nag dina weesu 40 kilomètre waxtu bu ne, nar a tàmbali incha allah bu gaaw a jotee, bu 9 waxtu jotee ci guddi ci bisub gaaw jàpp fajaru dibeer bu 6 waxtu jotee. Te ci noonee nag ñu ngi leen di ñaan ngeen bàyyi xel bu baax xibaar googee. Te ci noonu lii moo newoon seen xibaar météo. Di leen ñaan nag mbokk yi ngeen di woy di topp xibaar yi nga xam ne ñoo dikkee ci ANACIM ci xarale yi. Di leen dig daje altine incha allah, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.